تجب والتكم مما نويت لدى طوبى التي بك ناتيك بنيانا.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak site bii di Fathoul Manane TV. Tey jii di jeudi 26 mars 2020, xam ngeen ne sëriñ bi digle woon na ci ñu setal dëkk bi, rawatina marché yi. Mu mel ne xëyaloon nañ leen ci mbooleem marché yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Marché Ocass dem nañ fa, daje fa ak Touba ca kanam, ñu ànd ak liggéey bi ak mbooleem commerçant yi ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy yittewoo lool ndigalu sëriñ bi. Xam nga ne tey jii nag dafa tombeek bis bi it ñu digle woon ci njàngum alxuraan, ba ñenn ñi féetewoo ci alxuraan ji, ñenn ñi dem marché. Bi ñu dikkee marché, daje nañ fekk bokki taalibe yi ak Touba ca kanam ak mboolem ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ceetuk dëkk bi yitteel na leen, ñu daje woon fekk ñoom tey. Kon tey jii incha allahu danañ dajeek ñenn nag ci ñi nga xam ne ay responsable lañ. Bu ko defee dékk leen suñu micro, ñu joxe ci seen gis-gis ak sababu setal gi, ndax kenn ku ne xam na ne jamono jii ñu toll, coronavirus bi ak coow li, moytu mu law moo tax sëriñ bi xëy na joxe ndigal li. Kon ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax ci Fathoul Manane TV bi nga xam ne moo ñëw pour ànd ak yéen wan ñi nga xam ne ñoo koy topp lépp li nga xam ne moo xew ci dëkk bi. Ci biir loolu daje nañ fa ak ñenn ci ñoom nga xam ne ay responsable lañ ci dëkk bi, ñu dékk leen suñu micro, ñu présenté wu, joxe seen xalaat ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum, auzu billahi mina sheytaani rajim. Man la Badara Niang, ñu naan ko Baye Alla Niang, conseiller municipal la, membre commission de l'environnement et aussi membre commission de la santé. Yàlla dogal def tawféex nag ci jamono ji ñu toll nii ak li xew ci àdduna bi, muy mbas mi nga xam ni moo law ci àdduna bi yëpp, di coronavirus Covid 19 bi. Yàlla dogal ci suñu gox bi, suñu yaakaar te yëgal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal soññe ne nañu ci góor-góorlu te moytu fàgganiku. Loolu nag ba mu ko waxee it, ku ne xam na ni def na jëf ju rëy rëy ju nga xam ni àdduna bépp ci la ñu jàngate, waaye particulièrement fii ci suñu réew mi ci la ñu jàngate. Kenn ku ne loo man, loo xam ak loo tal nga jéem ko jëf ngir ka tawat jooju ñu man koo fang aaraale ci askan wi. Ba tax na yaakaar naa ni 200 million la njëkk a joxe. Loola ab joxañ la, waaye wëlbatiku digal nit ñi, te loolu la continuer di ko wax que nit ñi nañu tënkoog li lislaam wax, mooy jëfandikoog li Yàlla ak yonent bi wax, wante góor-góorlu ci wér-gu-yaram gi. Wér-gu-yaram nag set da cee jiitu. Mu mel ni tawat ji lenn rek moo ko mën a fanq aar ko, mooy góorgóorlu ci set ak setal. Microbe bi loolu la gën a bañ. Li nit ñi xëy na sàggane muy taq ak mu, loolu la microbe bi gën a bañ. Tant que microbe bi mi ngi gis fu taq, nit ñi di taq, fàggandikuwuñu, moytuwuñu jonjoo bi, kenn mënu koo saafara ndax garabam amul fenn. Sëriñ bi lu leer la wax, lu leer la wax. Nañu góorgóorlu ci moytu jonjoo bi, donte xam nañu ñun murit ni ñu mel ci saafonte ko dollente aw yiw ci nuyoo ba sujjóot wala sax taqoo. Waaye jamono ji ñu toll, sëriñ bi loolu ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi, ndax day mel ni loolu dana dundal doomu jàngoro bi. Set geeg setal gi it ci suñuy gox d'abord, ci suñuy béréb dëkkuwaay yi, wante ci suñuy comportement, nañu góorgóorlu ba loolu matal ko. Moo tax noonu ma leen ko waxee, yéene bu mag a mag dafa am, wante lépp ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ci sous-préfet wu Ndaam muy Mamadou Mansour Diallo nga xam ne moo fi taxawal nguur gi, wande wëlbati ko waat jaar ci commune de Touba Mosquée nga xam ne Serigne Abdou Lahad Ka moo ko jiite, wande le président de la commission de l'environnement muy Serigne Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma amaat mébét boobu. Wande fekk na yéene yooyu yëpp bu amee, waa marché Ocass bi tàmbalee ko ci délégué marché yi ak waa ACIS yi nga xam ne mooy Association des commerçants et industriels du Sénégal, section wu Touba. Wande ñu amaat ndimbal ak taxawaayu Touba ca kanam. Touba ca kanam ku ne xam na ni pàggu teefub sëriñ bi la, wande ndimbalul askan wi la. Ñooñu ñëpp dajale seeni xel, seeni xalaat, wande seen doole ak seen man-man, ne danañu taxaw ci marché Ocass bii nga xam ni ku ne xam na ni jant bu ñu xëyee àdduna gépp moo fi ñëw di fi dugg si. Waa Jolof fii la ñuy daw sel si ñëw, waa Njaambur fi la ñuy ñëw, waa Kajoor fi la ñuy ñëw, Bawol fi la ñuy ñëw, dëkk bi moom waxaale wuñu ko, ñëpp fi la ñuy sose.
Mu mel ni kon béréb bii dafa doon ci béréb bi ñu njëkk a seetlu, sellal ko ba li ñu fi activité yi ñu def doomu jàngoro fi dund, waaye nag dana aar nit ñooñu nga xam ni jant bu Yàlla sàkk ñu sosi fi. Loolu moo tax opération bi, ni ñu leen ko waxee, ci xalaat la ñu ko teg, ci yéene la ñu ko teg, wante ci stratégie lëkkale ko ci anam yu nga xam ne danañ ko def te ngaañ du ci am. Moo tax ba ñu xalaatee ñu ne du ñu woo niñ daan def dajale daayira yi, déedéet, ndax loolu bu ñu ko defee jonjoo dana am. Wante nañu àndante ak commune de Touba, am na personnel, am na logistique. Nañu àndante ak UCG. UCG, unité de coordination de la gestion des ordures, état moo ko fi yebal si mu dikk samp ci dëkk bi, ànd ak commune bi ak sëriñ bi, ñoo yore mbirum mbalitum dëkk bi. Ñooñu yor nañu ay logistique, mooy ay camion ak i pelle mécanique, mais yor nañu mbooloo ñoom techniquement ñu nu formé ba nga xam ne ñoom xam nañ nu ñuy bale. Wande waa marché bi aussi am nañ matuwaay yu ànd ci loolu, ñoom pàggandi ko, ñoom ñi nekk ci marché bi, kenn ku ne sa béréb ba nga nekk kenn du la fa fekk, waaye man ngaa bale sa place, man ngaa bale sa mbedd, génne ko def ko ci bag yi, dellu toog, jonjoo du am. Waa ACIS noonu la ñu def, waaye waa Touba ci kanam danañ mobiliser ñoom tamit 80 personnes dolli ko ci loolu ñu nga xam ne teg nañu leen ci yoonu ni nii la ñuy bale. Kon liggéey bu ngeen gisee ni mu demee nii, ñu bare bare yëguñu ko lu dul ne ñi nekk ci marché bi, c'est parce que dañu ko encadré, bëgg a setal marché bi, def ko ci anam yi nga xam ne mooy condition minimale yi nga xam ne dana sàmm doxalin yooyu ñu leen wax, bañ a jonjoo te fexe ba góorgóorlu ba set gi ci yaram yi, mais set gi ci béréb yi, mais set gi ci jëfandikoo yi ak xel yi, loolee ñu amal. Loolu bu ngeen ko gisee kon mooy opération bi nga xam ne ci la ñu nekk tey. Dañu ne woon alxames danañ ko def, fekk na biig ci guddi la ñu ne woon bag yi danañu ko teg ba nit ñi bu ñu xëysee, ñi nekk ci marché bi, ñoom ñi fi nekk, bu ñu xëysee duñ toog seen kër, mais nañu xëy si, kenn ku ne bale sa place, bale sa mbedd, def ko ci. Boo toogee ba ngoon nga yéen dem ñibbi. Suba nag àjjuma dañu ne marché bi moom kenn du fi xëy si, commerçant yi kenn du fi xëy si, amul dugg si, amul kenn. Bu boobaa la commune de Touba ak personnel am ak logistique am, wante UCG ak ay matuwaayam, moo xam logistique ak mbooloo moomu àndal, ak waa Touba ca kanam, ak waa ACIS, ak yenn délégué wu marché bi nga xam ne ci biir commune d'organisation bi la ñu bokk, ñooñu rek ñooy xëy si terrain, ànd nag seetal lu fi mënoon a nekk, ñu settali ko ba pare. Ca ngoon nga service d'hygiène ànd ak environnement dikk pomper marché ba tooke ji, parce que jàngoro yi moom doomu jàngoro buy dund la ñuy pomper, moo tax dañ koy wax mu leer, c'est-à-dire rëyul ay weñe ki yoo, déedéet, moom microbe lay attaqué. Loolu moo tax suba bu ñu koy def bëgguñu kenn nekk fi, ndax it nag lu xaw a doon doy waar ci noy yëg nit la bu ñu ko dee def, moo tax du ñu bëgg kenn nekk fi bu ñu koy def. Vraiment loolu daal mooy opération bi ci ak leeral. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen xamal ni lii lépp nañu dellu ci Yàlla, dellu ci yonent bi, wala dellu ci Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba. Loolu la Serigne Mountakha perpétué, loolu la soññee, loolu it la commune de Touba àndante ko ak Touba ci kanam, waaye àndante ko ak délégué wu marché Ocass yi ak waa ACIS, taxaw taxawaay bi lépp delloo ko sëriñ bi njukkal, wante delloo ko askanu Touba. Wax dëgg Yàlla, loolu moo doon kàddu yi ñu ci mënoon a leeral en tant que coordonnateur opération yi. Ñi ngeen di dajeel yëpp tamit ñu ànd ci, moo xam ne seeni jëng la, moo xam ñoom sëñ Galas Xuma bu ACIS la, wala waa Touba ci kanam yi, kàddu yi rek la ñuy biral, ndax lépp ànd nañ ci, daje ci ak sous-préfet, waxtaan ci ak UCG, waxtaan ci ak environnement, waxtaan ci ak service d'hygiène, ba anam yi ñu koy defee ñoom ñëpp kenn ku ci ne li ma wax ni kenn ku ci taxaw wax ja muy wax tamit du génn li nit ñi xamee ko noonu, xam ni moom lépp li ma leen wax rek, sëriñ bi daal la ñuy delloo njukkal, fexe ba jàngoro ji nga xam ni am na daal à partir de Touba, saafara bi jógee Touba ci comportement yi ñuy def, wante ci ñaanu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.